Simila génn Khalifa Sall ci kaso bi day. Ma ne la am na lees waxul de ay noo di. Waaw, ubbil critique yéene kaay ne ñu génn bi nga xam ne nag Khalifa Sall génn na ko ci kaso bi day. Waaw, mbir moomee liggéey nañ ko 6 weer laa lay wax ni lay. Maa la wax loolu de. Te xam nga stratégie nguur gi day moo doon puus Khalifa Sall mi lée ba mu su jébbalu laa la wax. Ci wàllum politique mooy rey boppam. Waaw, ndax nag dañ doon sàkku ca moom moomee mu daal di bind kon ab leetar daal di kon jéggalu. La ilaha illallah. Waaye Khalifa Sall day waxuma la sax lànk ndaare gi nga xam ne kon lànk na ko ndaari tëdd ci suuf na du bind googee. Waaw, waaye tamit lu jëm kon ci wàllum waxaaleeg lu ni mel day dane woon du ko def mu ko ci këru àdduna. Waaw, parce que Khalifa Sall mi lee kon dafa mës a jàpp ne gis nga àtte bi wàllum politique la, montage politique kese la laa la wax. Waaye gis nga maître Khassimou Touré mi nga xam ne nag mooy avocat wu Mbaye Touré day, Mbaye Touré moomee taalibe ba nuppi nag nekk jege ñaalew Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, xalif général u murid la. Waaw, maître Khassimou Touré mi nga xam ne nag maanaam moom mooy avocat am day ab rox ndollu daal la wut, daal di bind nag benn demande de grâce day ngir clientam bi. Waaw, waaye nag da caa di ñaale boole waale ca ña nga xam ne kon ñoom ñoo nekk clientam boobee ca kaso ba, te Khalifa Sall da caa bokk. Waaw, même ay avocat wu Khalifa Sall day dañoo jàpp ne kon Khassimou Touré mi da leen a jëm wiiri. Maa la ko wax, maître Khassimou Touré moomee ci Vox Populi nee na aw ma benn xarma yàlla day ak maître Demba Ciré Bathily, aw ma benn xarma yàlla tamit ak Khalifa Babacar Sall. Khalifa Sall moomee la ko tijjee yéene kaay nee na en tout cas génn bi nga xam ne maanaam kon gracier nañ ko ko nii bëri na werante de lool. Ñii ngi naan Khalifa Sall bind, ñee ne Khalifa Sall bindul. Waaw, dama ne la bataille communication la fa la ñu toll de, waaye tamit xeexu politique la laa la wax. Waaw, parce que ku ci nekk nag bëgg ngaa jël askan wi la mu nekk sa sere, parce que xeex boo gis day dana am ku féete kaw, parce que wàcc ma daan naa la wóorul, ku daan da ngay féete kaw. Barke Rasulullah, il faut qu'il y ait un vainqueur et un vaincu, looloy dëgg. Il faut que mu am ku daanu ak kuñ daan. Te waa kër Khalifa Sall ak waa nguur gi day kenn bëggu la daanu nag laa la wax, parce que coow li nag dossier bi wàllum politique kese la, caisse d'avance bi politique kese la. Yéene kaay ma jambal jaa ngi ne xam nga lii lan lay nuróol ba ñuy wax Khalifa Sall naan ko fayal Khalifa, fayal caution pour nga bañ a dem Rëbës, way laa fayal boo ngir nga am nag abayum naga ndi ku di liberté provisoire. Waaw, bañ tolloo ca jamono jooje, ñenn ci ñoo xam ne kon nañuy xelal Khalifa Sall day dañ koo waxoon ne ko fayal. Waaye gis nga Khalifa Sall mi moom mi politique, Khalifa Sall mi moom mi nga xam ne kon dafa am lu mu bëgg, ambitieux, moom Khalifa Sall mi nga xam ne kon mën naa nekk président présidentiable. Waaw, dane woon bàyyi leen ma jël yoonu kaso ba, moo ma gënal ma jël paaka bi la rend sama bopp. Soo xam warti ni day moo fi waxoon ne ñi nga xam ne kon dañoo bëgg Khalifa Sall toog ca biir kaso ba day, waaw, dañoo xamul li Khalifa Sall di daj ci biir kaso bi la. Libération yi ne kaay ne en tout cas lettre boobee nga xam ne moom la ñu wax ne moom la Khassimou Touré kon bind, xam ngeen kañ la ko bindoona? 19 ci weeru juillet, maanaam ñetti weeru yàllaa ngi nii. Waaw, Macky Sall la koy doog a signé tey. Loolee nga xam ne nag Macky Sall signé na ko day, Les Échos yéene kaay nee na mooy grâce ba. Waaw, en tout cas bëri na werante, bëri na werante lool lool lool. Waaye tamit Khalifa Sall mi lé dana mënu fa la waaw wala déet, bëri na coow de, dëgg la. Source aané xam nga nag lan moo waral kon coow loolee ci Khalifa Sall mi mën naa falu waaw wala déet? Waaw, code électoral ba la, maa la ko wax. Maître Moussa Sarr nee na gis nga Khalifa Sall mi mënta présenté wu ci benn élection laa la wax. Déedéet, mënul bokk ci benn élection, ndax article L31 bu code électoral bi moo ne bépp doomu aadama boo xam ne kon maanaam dañ laa tëj lu tolloog 5 atu yàlla day mënatoo dagan baatu askan wi, maanaam mënatoo bokk ci ay élection. Déedéet. Iba Barry Camara juriste la ci laas. Waaw, nee na gis nga seetal rek, effacé lépp loo xam ne kon moom lañ ko doon toppee, maanaam amnistie ko. Waaw, wala nii la article 31 code électoral bi rek moo mën a tax ba Khalifa Sall mi lée nekk candidat. Professeur Ngouda Mboup ne d'accord uma de, déedéet, d'accord uma. Dama ne la Khalifa Sall mën naa nekk candidat ci élection présidentielle 2024. Khalifa Sall pourra bel et bien être candidat en 2024. Lii la professeur Ngouda Mboup wax. Waaw, waaye Khalifa Sall li mu wax ci Walfadjri day leer na, nee na kenn mënuñoo téye laa la wax. Barke Rasulullah, rien ne pourra nous arrêter. La ilaha illallah. Khalifa nee na kenn mënuñoo téye laa la wax. Box boobu li ne en tout cas ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd Khalifa Sall day, waaw, wax nañu seeni dëgg yu leer nañ. Dëgg na kaani la kooko tuuf mu toxoñ. Barthélémy Dias ci tribune yéene kaay, waaw, nee na gis nga lii ñuy wax fii naan ay Macky Sall koy libéré na Khalifa Sall ñang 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 patiti patata, ay affaire u caaxaan la, farce biir la. Macky Sall instant bi dafa bëgg bu tëddee nelaw, looloy dëgg, parce que Macky Sall ci boppam kon dem na ba nekk ab prisonnier, bu tëddee dootul nelaw, xam loolu teg ca boppam, conscience am tranquille ba wax ñu naan Macky Sall libéré na Khalifa Sall. Déedéet, Macky Sall kay boppam la libéré, parce que Macky Sall ci boppam kon moo nekkoon ci kaso. Barthélémy Dias damaa ko wax 24 heures yéene kaay na dëgg la. Gis nga grâce bi nga xam ne kon maanaam Macky Sall da koo gracier Khalifa Sall. Waaw, waaye itam digganteem ak Abdoulaye Wade ak waa PDS yi nga xam ne kon ma ngay rataxar. Dama ne la Macky Sall génn na ca kaso ba, ci guuta la newoon, génn na fa. Bakar Dia, ancien ministre ci laas, waaw, nee na gis nga Macky Sall day digganteem ak Abdoulaye Wade, Macky Sall ñaawal na ko, il a été injuste laa la wax. Li mu def Abdoulaye Wade dara nekk ci yoon laa la wax. Man nag dama dul nekk ci am système boo xam ne day wàllum injustice lañ fay waxtaane, du ma ko def. Man Bakar Dia day damaa amoon lu ma miti lool ba ma gisee Macky Sall mi la yëkkati Abdou Diouf ca kaw, jàpp Abdoulaye Wade, toroxal ko, toroxal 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 toroxal, écrasé ko ba Abdoulaye Wade doot toral. Barthélémy Dias ci tribune yéene kaay Te moo ne Abdoulaye Wade jiwu ko ko de. Déedéet, Macky Sall lu mu am ci àdduna Abdoulaye Wade la laa la wax. Mu jàpp Abdoulaye Wade mi le toroxal ko, toroxal toroxal ba maara day tali laa la wax. Tey mu taxaw fii wane jikko ju baax. Te billaay bu Abdoulaye Wade day defoon ni moom Macky Sall du fi mës a falu laa la wax. Mukk la Abdoulaye doon wax ne day setal xaalisu salte, blanchiment de capitaux. Xam nga ne Abdoulaye Wade mi le am na fu mu téye woon de. Bu ko neexoon xañ ko élection présidentielle 2012 laa la wax. Yow ab simple fonctionnaire nga xëy rek ne 8 milliards moo nekk samay kees. Waa lii luy ndeyam? Barthélémy Dias ne dama ne su Abdoulaye Wade defoon ne Macky Sall laa la wax, Macky du doon président. Cey Wade ndiku Coro Sarr maa ne Coro Sarr borom xolu jamaa bi urus ay dëmboo ah ci yéene kaay gi. Waaw, nee na en tout cas Khalifa Sall day natu bi dund na ko ngor, onkul sëqatul, dund na ko dignité. Ay dëmboo jamu ca ndaxte gaynde Bawol gi nee na waaw, Khalifa Sall day ba léegi nii le mi ngi moom boppam, ñàkkul indépendance, mi ngi njàmbaarteem. Ay dëmboo ja wax lii yéene kaay yu dee média gi ne waaye gis nga ne jubilé beeg beeg contentement beeg yëpp, ah attention de, attention de, Macky Sall borom doole la de, kii mel ni buur. Réew mi quotidien ne Karim Wade, Khalifa Sall day Macky Sall jéggal na leen. Waaw, waaye est-ce que Macky Sall dana dem kon bay effacé lañ leen di toppee yëpp, maanaam amnistie leen? Loolooy laaj bi kay la solo. Yéene kaay nee na feebar fajo ah 100 boo jël 96 di 96% yëpp wàllum urgence wàccoowu ñoog lu loi wax de, jaarale wuñ mbir mi yoon de. Walf Fadjri ne Abdoulaye Diouf Sarr waaw moo doon càmbar kër docteur te Tribune yéene kaay ne suuf saa ngay bañ le foncier. Waaw, ay dara ci nekk caxat-caxatee suufuk Sénégal gi laa la wax. 100 boo jël 90, 90% ci kër yi yëpp amuñu ay kayitu juddu maar day taali. Source aané dama ne wàllum koom-koom gi waaw, même bu dee Fonds monétaire international di FMI day dalal na xel yi. Waaw, bor bi nga xam ne nag moom la Sénégal amee day, dette publique bi ma ngay dajale wu rek di yokku de. Léegi kay toll na ci 7137 yu toftalas lëf, 7137,4 milliards. La ilaha illallah. Te moo ni 2017 day 5848 milliards la woon, 468. Man de bor bi xaw ma fi ñu koy fay. Waaye nag ak lu bor bi bari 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 bari, na tonton ak ay ministre am xam ne suul gaz moom du ko teree xeeñ. Boo paree mën a la tëjal.
Ci Sénégal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu. Sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ni day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay delloo.